Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.
Noonu nag la ñuy siyaaree kilifay jataay bi, ndax jataay bi tey ku ko xool xam ni dafa bàyyi faale. Jataay bi boo taxawee ci buntu bi geesu gis jàmbaar yi ñu toog rek, da ngay xam ne jataay bi dafa bàyyi faale. Waaye ki ko woote nag moo toll noonu, Sëriñ Dame Mbaye Xalla. Bañ na ko ba li muy wuyoo ci musique bi, Baye Fallou musique lañ koy wax. Mu nekk jàmbaar joo xam ne si nee naa ko nag dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi da koo gën. Ca lu ne mën nga koo lóyee ba mu des ay doomu aadama. Tey nit ku ne teew na fi. Kon ñu ngi siyaare sëñ bi, sëñ Seexuna Fall moom sëñ Abdourahim Fall moom sëriñ Moustapha moom Cheikh Ibra, ak sëriñ Jili Fall moom sëriñ Abdoulaye Fall Ndar mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu moom way wa day daal di àgg. Fall, ñu ngi leen di ñaan suñu borom defal leen jàmm. Seen jataay bii ngeen toog sedd na xol bokki sëñ Dambaay yëpp, sedd na xolu taaliba yëpp. Waaye nag noonu ngeen mën a mel. Daam day mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax seen teewaay bii bi ngeen teewee ci jataay bi, couleur ngeen jataay bi. Daam mi ngi leen di sant bu baax, di sant nag mbokkam yi, di sant ñëpp, xarit yi, soppe yi, ñëpp, di leen ñaanal suñu ma defal leen jàmm. Waaye daam bu wootee danañ ko wisi, ndax noonu la mën a mel, dafa baax, dafa am jom. Mu doon ko ci ay bokkam nag, doon ko ci ay waajuram, doon Baye Fall. Weeru koor ba mu jotee ba nag ni laxasaayam gi tekkiwu ko, tëdd mooy tax mu teg ko, ànd ak soxnaam su baax si, su sell, su yiw si nga xam si nee naa ko macha Allah, nii nga ànd ak daam rek sedd na xolu ñëpp. Nii nga ànd ak moom dar ko ba waxuma dara, fu daam teg tànk bi nga teg fa sa tànk. Yàlla na la suñu borom defal jàmm. Njaboot gi nga am ak suñu daam, yàlla na ci suñu borom teg loxo. Di ñaanal sa mag ju baax jee nag, muy soxna Jële gisa mi nga xam si gisa maabo, nee naa ko macha Allah, yow it kenn du yow, yàlla na la Yàlla defal jàmm yow it. Kon sëñ daam, da nga ciy sànni ñaari kàddu ñu door a jox sang bu tedd bi. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu àdduna. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy wayjur, sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina la lumière, suñu sëriñ, suñu lépp, sant Cheikh Abdou Sakor Mbodj sama sëriñ ba nga xamante ne bii bis bi ba ma koy tàmbali moom jox ndigal ci dundam. Di ñaanal xalifaam sëñ Njaga mu yàgg fi te wér ak waa Mbodjeen yëpp. Di ñaanal sëti Cheikh Ibrahima Fall yëpp, rawatina ñi fi teew nii, mu sëñ Cheikhouna Fall ak sëñ Jili mu soxna Ndey Jabaay mu sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar mii. Ndaxte lii nii bu ngeen ko gisee du dara, ñoom am nañ baay boo xamante ni bii nag, maa ngi jégalu sax bala maa dugg foofu, maa ngi sant sama waajur Ajaratu Seynabou Samb mi ci suuf, nga xam ne soxna Seynabou Ndiaye yaay Cheikh Ibrahima Fall, seen maam moom mii lañ ko tuddee. Di ñaanal sama baay ba Alaaji Mbedd Mbaay muy xëppee àjjana firdawsi, ndax bi ñu xëyee tey suba wàcceel nañ leen fi ay kaamil mook sëñ Abdou Sakkoor Mbodj sama sëriñ, ni ñu koy defee at mu jot, wàcceel leen ay kaamil, ñaanal leen ay dog, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Lii nag li tax ñu def ko nii mooy seen baay bu baax ba sëñ Modou Aminta Fall laa dégg ñun ni da daan wax naan cant bu waroog damu des na, ndax bis bii ban koy tàmbali bu ma juumul kafteeru kafe laa ci defoon ak ay mbiskit, ba yàgg ma ciy defi beñe. Mbas mi fi jaaroon moo taxoon ñu def di ko def nii ay ndog, waaye daan ko def ak tànt bu mag, tër ci ay nag, rend ci ay gàtt, sante ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina. Ndaxte nit nag dañuy faral di dégg si karkat bi di wax naan lii du neen, Yàlla la, bu doon neen du sori. Ndax loo tàmbalee kafteeru café ak ay mbiskit mu dem ba nga ciy def loo mën ak loo mënul, loolu yaakaar naa ni bu dul woon, bu Yàlla taxul woon, mën naa bañ a sori. Waaye ñun lépp lu ñuy def ngi ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, Yàlla rek a tax ak sëriñ bi. Waaye dafa fekk ni nag lu baax ku ca ne war di ko wane bu baax a baax a baax, ndax nit a ngi ci safaan di ko wane te lam nekk du dëgg. Kon boo nekkee ci loo xamante ni bi Yàlla tax ak sëriñ bi kese, wane ko wàññiwul dara. Loolu moo waral daanaka ñu koy defee nii sax, ngir kat ñu xam ne ñun moom Cheikh Ibrahima Fall mi ñu bëgg, gëm ko, topp ko, ànd ak moom, mu jaral ñu lu ne, fu ñu jëm ku nu gis xam ne ñun ñi ay taalibe Cheikh Ibrahima lañ. Cheikh Ibrahima mi nu dañoo bëgg ñu xam ne Cheikh Ibrahima mi ñu àndal moom kenn du ànd ak moom di jël ndaare, kenn du ànd ak moom di jël ndaare. Saa su nekk dañuy set, di sol lu set, di sañse lu set, di kii. Ndax yaakaar naa ne bu ma juumul bis bi ba ma koy tàmbali, am na ci ay jamono yoo xam ne bu ma juumul maa ngi koy nettali sànq ci bëccëg. Am na at moo xamante ni bii rajo yi ma luye woon ñu doon ko sikaree, am na borom voiture boo xamante ni bii transporté daf ma ko cee toppa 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 topp ba mënatuma topp, mu far ma ko may. Te tey mboolem lu ma ci def sama oto laay taal dem jëli ko ñëw indi ko. Ndax dégg nga fa ma waxee loolu. Kon Cheikh Ibrahima mi ngi ñuy yokk bu baax, te ku santul gore woo. Te man xaw ma kan, waaye sant naa Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu baax ak sëtam yu tedd yi nga xam ne Yàlla daf maa booleeg ñoom, jàppewun ma dara nag. Képp ku may seetaan na xam ne sëti Cheikh Fall yi di ñëw ci man ak sëti sëñ Modou Mbodj yee toog Ak Baye Fall yi takk seen der toggi woon ndogu ba ñëw sonn, waroon a dem dallu ji te defuñu ko. Topp ànde wun ak man dara de lu dul sëriñ bi dong, ndax xame wun ma fenn fu dul ci sëriñ bi. Am déet, ci sëriñ bi lan ma jàppe, seen maam ji lan ma jàppe, sama mbokki Baye Fall yi seen sëriñ bi ñoom itam lan bi ma bokk ak ñoom lan ma jàppe, waa kër sëñ Modou Mbodj seen maam ji lan ma jàppe. Ndax kenn du daanu ci rabi jàmbur, ku nekk say rab rek ngay daanu, te ñun suñuy rab mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridina. Ak sama mbokki taalibe yi, ak sama mbokki yi bopp yi, ak sama mbokki deret yi nga xam saa bu ma leen ko yëgalee ñoom ñëpp ñu ñëw macha allah. Ndaxte bu ma fi tegoon ñaari keesi mbiskit sax te gisuma ko xewloo, maay mujj mere sama bopp. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di dellu ñaanal suñu waajur wi ci kër gi nga xam ni Ajaratu Seynabou Samb lépp moom la, lu man moom la. Ñaanal sama sëriñ yi teewaay bii sëñ Moustapha Fall sëñ Mourou Aminta, ndax bis bi moom tamit maa ngi moom ko àndoon sos. Kon nag Fall sant naa leen, sant seen maam ju baax a baax, di gën a toroxlu, di gën a wax ni kër Cheikh Fall jaam jaamaat laa fi. Ndax taalibi sëñ Modou Mbodj laa, te sëñ Modou Mbodj jaamub Cheikh Fall la, ma ñu jaamub sëñ Modou Mbodj. Kon kër Cheikh Fall jaam jaamaat laa fi. Maa ngi ñaan bu dee am naa dara ci Cheikh Fall wala mos naa ko xëyal men xëy mum nangu, Yàlla ngeen yàgg, Yàlla ngeen yokk, Yàlla ngeen dund, te Yàlla bu cat man ci yéen dara. Dañuy faral di wax naan góor lu mu tàmbali mu àgg da ko ànd ak jigéen ju nangu. Ndax nekk naag sama soxna ci kër gi. Bi mama soo demee du ma ko ñaanal, du ma ko sant, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu juum. Ndax dañoo nekk wax dëgg Yàlla am ma bari yëngu di yëngu ci aar, wàllum aar, bari ay kajab kajab naqar deret lool, waaye lépp mi ngi góorgóorlu di ko di muñ, di wax dëgg Yàlla am ci man cofeel lool. Du dëgg, ndax man dinaa gëdde, dinaa buudee, danaa tàngee ca àll bu ñëw sotti ci kër gi, ndax ku ne xam na ni damaa tàng, waaye wax dëgg Yàlla am lu ci mën di xew rek ak bëgg lu ma neex, wax dëgg Yàlla am lépp loo xamante ni bii xool na luy taaral bis bi fan yii yëpp nelawul, ci lool rek la ne. Barke maam Serap Fall, ndaxte nag ku santul gore woo. Te sama baay daan wax ab dof du gërëm, baadool du gërëm, ku ragal du gërëm, te ragal ku la mere day tere wax dëgg. Boobaak léegi bis bi lu ko taaral rek ak lu ko rafetal rek ak lu ko réussir rek ci la nekk.
Yaa rabbal aalamiin, jërëjëf. Bu ko defee kon ñu daal di maase déglu Serigne Cheikhouna mu daal di jàllale kàddu yi. Bisimilah sëñ Cheikhouna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu fi bokkal nekk yëpp.
Sëñ bi nee na mi ngi nuyu mboole mbokk yi ñu fi bokk nekkal ñëpp.
Waaye di sant Yàlla bu baax.
Waaye nee na moom de mi ngi sant Yàlla bu baax.
Di julli ci yonent bi.
Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sant Sëriñ Tuubaa.
Di sant Serigne Touba, sant maam Cheikh Ibrahima Fall.
Di jiital ci nuyoo bi nag.
Nee na mi ngi jël ci nuyoo bi nag.
Sunu mbokk mi ñu bokkal jotaay bi.
Sunu mbokk mii nga xam ne moom la ñu bokkal jotaay bi.
Di sëñ Jili.
Di Serigne Jili.
Moom sëñ Modou Abdoulaye Fall.
Moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar.
Ginnaaw nuyoo boobu ñu ngi nuyoo mbokk yëpp.
Nee na ginnaaw nuyoo boobu it mi ngi nuyu mbokk yëpp.
Di nuyu daam mi nga xam ne.
Nee na mi ngi nuyu daam mi nga xam ni.
Moo waral jotaay bi.
Nee na daam kat moom moo waral jotaay bii.
Di wax ni dañuy sof rek suñuy wax ci ay kàddoom.
Nee na moom de day sof rek ci kàdduy Serigne daam rek lay sof.
Mooy baatub cant.
Muy baatub cant.
Ndax alxuraan.
Ndax nee na alxuraan.
Dafa wax ñett yoo xam ne.
Dafa wax ñett yoo xam ni.
Daanaka li ëpp ci nit ñi.
Nee na daanaka kat li ëpp ci nit ñi.
Seenu xam da cay des.
Seenu xam daf cay xaw a des lool nag.
Daa wax ni walakina aksaru naasi.
Daa wax walakina aksaru naasi.
Laa ya'lamuun.
Laa ya'lamuun.
Walakina aksaru naasi.
Walakin aksaru naasi.
Laa yanqiluuna.
Laa yaqiloona.
Walakina aksaru naasi.
Walakin aksaru naasa.
Laa yaskuruun.
Laa yaskuroona.
Kon ñett yooyu yëpp.
Nee na kon ñett yooyu yëpp.
Ci biir nit ñi rek lay nekk.
Ci biir nit ñi rek nag lay nekk.
Ndax mboolem yooyu.
Nee na ndax mboolem yooyu.
Suñu borom bi mu ko waxee.
Sunu borom bi mu ko waxee.
Tuddul leneen.
Tuddul leneen.
Doomu aadama rek la tudd.
Doomu aadama rek la tudd.
Mooy ñoo xam ni.
Nee na muy ñoo xam ni.
Mën nañoo am jëmmi doomu aadama.
Mën nañoo am jëmmi doomu aadama.
Waaye ak xam day des ci.
Waaye ak xam kat day xaw a des lool ci ñoom.
Am ñoo xam ni.
Nee na am ñoo xam ni.
Mën nañoo am xam.
Mën nañoo amu xam.
Waaye duñu jariñoo seen xam.
Waaye duñ jariñoo seen xam-xam boobee.
Am ñoo xam ni.
Nee na mu am ñoo xam ni.
Lu mu mën a doon ci àddina.
Lu mu mën a doon ci àdduna.
Cant du leen ko def mukk.
Ak cant duñ ko def mukk.
Loolu nag lenn ci nit ñi rek la.
Nee na loolu nag lenn ci nit ñi lay doon.
Waaye sunu borom.
Nee na waaye sunu borom.
Jaam bu ne.
Jaam bu ne.
War ngay sant.
War ngay sant.
Waxuma la sax.
Nee na waxuma la sax.
Ci sa bindu bopp bi nga xam
Ci sa bind bopp bi nga xam ni moom la la bind.
Nga xam ne dafa laa tànn.
Nga xam ni daf laa tànn.
Wax ni lu ma bind rek.
Mu wax ni lépp lu mu bind.
Doomu aadama ci gënal.
Doomu aadama moo ko ci gënal.
Loolu ak cant rek jar war na ko.
Nee na loola dong jaroon na nit ku nekk di def ak sant jëmale ko sa bopp.
Rawatina nag.
Nee na mu rawatina nag.
Bim nu suturaalee.
Bi ñu suturaalee.
Boole ñu ci Seydou yoo njabootu Seydina Muhammad.
Boole ñu ci njabootuk Seydina Muhammad.
Loolu doy na sëkk ak cant.
Nee na loola rek da doy na sëkk ak cant.
Rawatina.
Nee na rawatina.
Mu boolewaat nu.
Mu boole waat nu.
Ci kër Serigne Touba.
Ci kër Serigne Touba.
Jël sunu buntu.
Jël sunu buntu.
Jaare ko ci Cheikh Ibra Fall.
Jaare ko ci Cheikh Ibrahima Fall.
Kon loolu doy na ak cant.
Nee na kon de loola rek doy na ak cant.
Ndax ak mbokk kat.
Ndax nee na ak mbokk kat.
Daam da ko wax léegi.
Daam da koo wax léegi.
Daa wax ni yéen ñii nga xam ne yéenay dong yi.
Dafa wax ni yéen ñi nga xam ne yéenay dongo yi.
Yéenay samay mbokk.
Yéenay samay mbokk.
Loolu nag waxi Cheikh Ibra Fall la.
Nee na loolu nag waxi maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Cheikh Ibra Fall daa wax ni.
Cheikh Ibrahima Fall daa wax ni.
Sëñ Moor Ja bu njar.
Sëriñ Mor Ja bu Ndar.
Bu njax.
Bu nja.
Bu njar.
Bu njar.
Daa am doom ji ñuy wax sëñ Xàll.
Daa am doom ju ñuy wax sëñ Xàll.
Sëñ Xàll moomu.
Sëñ Xàll moomu.
Sëñ Mor Ja.
Sëñ Mor Ja.
Cheikh Ibra Fall la ko tuddee.
Cheikh Ibrahima Fall la ko tuddee.
Wax nañ ni mos naa ñëw ci moom.
Wax nañ ni mas naa ñëw ci moom.
Mu di ko nuyoole ak mbokkam.
Mu di ko nuyoole ak mbokkam.
Di ko wax lañ bokk.
Di ko wax la ñu bokk.
Ba wax ja yàggee.
Ba wax ja yàggee.
Cheikh Ibra Fall daf ne ko.
Cheikh Ibrahima Fall daf ni ko.
Diw.
Diw.
Mu ne ko mbokk de am na solo lool.
Mu ni ko mbokk de am na solo lool.
Waaye mbokk gi gën.
Waaye mbokk gi gën.
Mooy bokk bëgg-bëgg.
Mooy bokk bëgg-bëgg.
Ndax daa ni mbokk nag.
Te daa di wax ni mbokk nag.
Bu lépp amoon solo.
Bu lépp amoon solo.
Jën du juddoo ci ndox.
Jën du juddoo ci ndox.
Ba noppi waaye ndox a koy mujj.
Ba noppi tax waaye ndox rek moo koy mujjee.
Waaye daa ni bokk gépp solo nag.
Mu daal di wax ni kon bokk gi ëpp solo.
Mooy bokk bëgg-bëgg.
Mooy bokk bëgg-bëgg.
Kon mboolem ñi fi daje.
Kon mboolem ñi fi daje.
Bokk bëgg-bëgg rek.
Bokk bëgg-bëgg rek.
Moo ñu boole.
Moo leen fi boole.
Te daam kat.
Te nee daam kat.
Jàpp naa ni.
Jàpp naa ni.
Am ngërëm moo ko may lii.
Am ngërëm kat moo ko may lii.
Te nit nag.
Te nit nag.
Sàkkuwul lu ëpp ngërëm.
Sàkkuwul lu ëpp ngërëm.
Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni.
Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni.
Fa kullu man lam yurdi
Fa kullu man lam yurdi sayan.
Sayxahu.
Sayxahu.
Fala yanaalu.
Fala yannaalu.
Fi tilmisihi.
Fi tilmisihi.
Maa amala.
Maa amala.
Dafa wax ni kenn ku ci ne.
Mu dafa wax ni kenn ku ci ne.
Ka nga war a topp.
Ka nga war a topp.
Ba mu gërëm la.
Ba mu gërëm la.
Soo ko deful.
Soo ko deful.
Bu ëllëgee ka la war a topp.
Bu ëllëgee ka la war a topp.
Du la topp mukk.
Du la topp mukk.
Kon ngërëm.
Kon ngërëm.
Moo jur ngërëm.
Moo jur ngërëm.
Kon nag sàkku ngërëm.
Kon sàkku ngërëm.
Buñ ko caaxaane.
Buñ ko caaxaane.
Lii ñuy may dara daal.
Li ñuy may dara daal.
Nga xam ne mooy ngërëm.
Nga xam ne mooy ngërëm.
Buñ ko caaxaane.
Buñ ko caaxaane.
Te buñ ci nekket.
Te buñ ci nekkee.
Lu ñu amul teyit.
Lu ñu amul teyit.
Bu subaa dinañ ko jot.
Bu subaa danañ ko am incha allah.
Ndax li moom daa mel ni yàgg naa am, du tey rek. Am na ay ati at yoo xam ne mosuñ cee ñàkk bañ a fekk benn yoon, waaye tey nag fekke nañ ko. Man moom weeru koor ku ma ci laaj dama laaj wàllu ñam sax, question bi sax du ma neex. Man li ma bëgg rek mooy nga ne ma Cheikh Ibra Fall ak weeru koor, ndax moom dafa doon Sëriñ Tuubaa da koo ber. Loolu ko waykat naan ko yàlla da laa ber. Ber googu sëñ bi da koo gën a fësal ci weeru koor, ndax xam nga weeru koor moom ñëpp ci bokk yam, jullit ñëpp. Kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun, loolu la waxoon. Digal naa leen ngeen farataal naa ci yéen koor, waaye ni ma ko farataale woon ci ñu njëkk ña comme yéen, noonu laa ko farataale ci yéen. Te booba nag ñu njëkk ña noonu lañ ko daa defee, dañ daa weer fanweeri fan. Nga xam ne du lislaam dafa ñëw fekk loolu, fekk koor di am. Waaye am na beneen kutiba nag bu ne ci alxuraan boo xam ne bokkut ak kutiba alaykumu siyaam. Boobu beneen kutiba la boo xam ni loolu ñiy jëf ñi nga xam ne dañuy togg ndogu ak di jihaad ak seen bakkan, ñooñ ñoo tax yàlla di wax. Ndax kutiba alaykumul xitaal am na, mu ni maa farataal ci yéen xeex. Xeex nag wa huwa kurhun lakum, dafa naqari ci yéen, dafa metti. Te yéen da ngeen jàpp ne lu metti rek baaxul, ndax xasaa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Léeg-léeg ngeen bañ lu naqari te fekk moo gën ci yéen. Léeg-léeg ngeen bëgg dara tamit fekk ni moo bon ci yéen. Loolu nag day wane jëfi Cheikh Ibra Fall jim jëf ci weeru koor, nga xam ne ba àddina sosoo ba tey ni mu koy defee, ku koy defee ni moom musta am. Ndax baatu ndogu moom kenn mënu koo tudd fenn ci àddina te sam xel du dem ci Cheikh Ibra. Te ni mu koy defee nii it, ku wër àddina juróom-ñaar da nga xam ne lii amul fenn tamit, fii rek la am. Te lim ci digge tamit benn nitu yàlla mosu koo diggee fenn. Cheikh Ibra am naa 13 at Serigne Touba, yoonu géej doog a taxaw 1881 ba 1895 yoonu géej doog a taxaw. Waaw, yoonu géej 1895 ba 1915 La wala 1916 la togg ndogu doog am. Njëkk loolu te ci lan la Cheikh Ibrahima Fall ne woon ba 1916 nag la ko woo mu ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ko damaa bëgg damay am ay gan, damay am ak gan te bëgg nga teralal ma ko. Loolu la ko wax, moo loolu la ko sëñ bi wax. Bi mu génnee mu ni sëñ yaaram ku baax ki lu mu wax, mu ne ko nee na day am gan, mu ne ko gan gi weeru koor lay wax. Mu ne daa bëgg nga teral ko, mu ne ko ay ndogu lay wax. Daane ko bindal tànk, mu def taa tomb, muy tomb ak kaaf. Loolu taa tomb gi 400 la. Mu ne ko ëpp na, wàññi ko. Mu far ko def ko taa tànk, muy li ñuy wax taati daro, muy 9. Mu bind kaaf muy 29. Seex bi ne ko jox ab tànk, tànk mooy mutul 15, ngeen wàll 15 la. Ku ko jox ma gàddu la weeru koor. Loolu nag ba loola ma dalee am ba tey mosuñoo dégg ku lu mel noonu. Waaye weeru koor darajaam ëpp na loolu, ndax sahru ramadan allazi unsila fihi alquran. Sahru ramadan mooy wàcc weer wi nga xam ne ci la alquran wàcc. Weer woowu nag daja am genn guddi goo xam ne guddi promotion la, mooy inna anzalnahu fi laylatil xadr wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadr xayrun min alfi shahri. Am na guddi goo xam ne ci biir weer wi moo gën junni weer. Junni weer nag 80 at la ak nangam, ak ñett wala ak ñeent. Su amee génn guddi na gu mel noonu, kon bu Cheikh Ibra diggee loolu dafa am, ndax dafa amul lenn lu Cheikh Ibra diggee loo xam ne suñu borom néew dina ko maye. Sëriñ Tuubaa waxi noppi. Loolu nag loolu mooy ber gi ko yàlla ber. Loolu nag su amee képp ku bokk ci biiram, la ngay def sa digganteeg sa sëriñ wala sa li ko def sa digganteeg Sëriñ Tuubaa rek wala sa digganteeg Cheikh Ibra rek wóor laa doy. Ndax boo àndeeg say moroom ñuy xëy ngay xëy, suñ wàccee nga wàcc, ëpplante mënu caa am. Ëpplante gi nag mooy teralante bi ñuy teralante ci suñ biir, mooy comme lu mel nii. Ànd ak nit mu yanu nga yanu, su xëyee nga xëy, kooku kat bu àggee nga àgg, amul lu ngeen ëpplante. Waaye nag teral gi ngay teral sa jëmmi moroom, loolu mooy li nga xam ne ci la rawante bi ne, nga xam ne loolu moom ku ne war na ko mën a def. Loolu moo waral bis bi. Kon su ma sañoon weeru koor ku ci wax ak ab Baay Faal da nga naan ko Cheikh Ibra ak weeru koor, da nga fexe mu tudd ca. Waaw, waaye aw ñam moom yàlla dafa waxoon ne innamaa nut'imukum li wajhillaah te laa nuriidu minkum jazaan wala sukura. Joxe gi ñu koy joxe dañ koy jox ngir jëmmi suñu borom rek, bëgguñ ci ku ñu sant, bëgguñ ci ku ñu fay. Waaw, te wa yut'imuuna taxaama alaa hubbihi. Am na beneen boo xam ne suñu borom dane laqad xalaqnaa linsaana fii kabadin. Waaw, ayaxsibu linsaana alan yaqdira alayhi ahad alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayni. Kon fa laqtahamal aqaba, daan nag wa maa adraaka mal aqaba. Suñu borom dafa jël nit bind ko ci bind du gën a rafet ba noppi nag daal koy defal li ñuy wax xàq ba. Loolu nag maanaam mooy jox, mooy li nga gën a bëgg nga koy joxe. Daan ni fakku raqaba, fakku raqaba awit xaamun fi yawmin si masxaba yatiman za maqraba aw miskinan sa matraba. Xam ngeen ndog yi ñuy togg di ko yóbbu ko Sëñ Tuubaa, xam ngeen ni Mbàkke Mbàkke duñ ko lekk, mbaa du ñoom ndog ñoo koy lekk kon, ndax xajul ci biiru kenn. Kon am na ñeneen ñoo xam ne ñu làqatu nañu seen ginnaaw ñoo xam ne dañ koy soxla, te ñun sax loolu dañu intéressé wut. Buñ ko doon toog ba noppi ñun ne nañ ko yeb ci pax mi, boobaa ñun su ñoon du ci nekk, ndax loolu lañ ñu sant, loolu la ñuy def. Ndax suñu borom mi naan la buubal fii ak naan la sottil fii, fi ngay buub kon moo ko moom, yàlla moo ko moom. Sën bi ngay sotti ku ko moom, yàlla moo ko moom. Kon dalay nattu ba xam kan moo gën a rafet ñun jëf. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Ndax dee ak dund li tax suñu borom bind ko mooy loolu dong, nattu ñu ba xam kan moo gën a rafet ñun jëf. Waaw, ki bàyyam ne jox ma satala gi ma dem coono yi, bu mu lijjanti lu mu fay def nag ko jox rek. Bu dee ndey bu tamit noonu, ñun moo tax lijjantiwul sax nañ koy def. Buñ ko gasoon ba mu xóot ñu def ko ci mpaxit, suñu yoon néew ca jëmm yàlla ji moo tax ñu koy def wala leneen. Waaye ku ne xam na ni jamonoy tàngoor wii nga ni Seex Ibra Faal laa yaakaar ba pare tëdd sa kër lànk bañ a ñëw ci ndogu yi, loolu tegul fenn. Ndax yéefari àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu xare masaana xew dañuy lànk, naafeq yi dañuy bañ ñi duñ dem. Naafeq yi laa wax. Alxuraan moo ni allazina yalmisuna al mutawwihiina minal mu'minina. Am na ñoo xam ne ci jullit ñi dañoo, loolu mooy Baay Faal. Am na ci jullit ñoo xam ne dañoo coobarewu dogu Di jël seen alal di ko def ci yoon Yàlla. Am na ñeneen ñoo xam ne nag amuñ alal juñ joxe. Wallazina laa yajiduuna illaa juhdahum. Am na ñoo xam ne seenu farlu rek lañ am. Bu yeno jotee mën nañoo yeno, su buub jotee mën nañoo buub, su bale jotee mën nañoo bale. Mu ni leen nag, mu ni yéefar yi, mu ni naafeq yi nag, fa yasxaruuna minhum, yéen a ngi leen di ree, waaye acca ba yomal xiyaam saxirallahu minhum, Yàlla dina leen ree comme ni ngeen leen di ree. Yàlla nag xam nga du ree, waaye reetaani Yàlla mi ngi mel ni nit wax ak yow dara nga naan ko da ngay dof, maa la gën a dof. Xam nga yow naa ko maa la gën a dof, dofoo, waaye da nga ko wax ne ko loo may jaay maa la ko ëppalee. Ñoom la Yàlla di wax naan fazaadahumullahu maradan fi xulubihim maradun, waaye fazaadahumullahu maradan wala xasaabun alim. Xasaabun alim jooju moo ñëwaat. Yàlla nag ne yonante bi ni leen ni ko nag ñooñu def loolu nga xam ne suñu wootee, soo wootee duñ ñëw, bu leen jégalul Yàlla, buñ faatoo bu leen jullee, ndax ay naafeq lañ. Istaxfir lahum aw laa tastaxfir lahum in tastaxfir lahum sab'iina marra falan yaxfir lahum. Nga jégalul leen ak nga bañ leen a jégalul, soo doon def bi seen nga jégalul leen 70 fois, Yàlla du leen jégal ndax ñoom ay naafeq lañ. Waaw, mu ni nag farixal muxallafoona bi maq'adihim xilaafa rasulillah wa karihu an yujaahidu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillah. Daa am ñoo xam ne dañuy toog, toog moo leen gënal dem, toog moo leen gënal dem, toog dem gi mu leen gënal dem nag moo tax Yàlla na leen laa tanfiroo fil harri, bu leen daw tàngoor wi, ndax xam nga ni ndog yi, xam nga jamono ji tàng na trop. Bàyyi lekk, bàyyi naan, tëdd ci benn barab, lu sedd di la, lu sedd di la upp, su julli jotee nga jóg julli, bu ngoon jotee nga duy sa biir ba mu fees, loolu ku ne mën na ko. Waaye Cheikh Ibra daa am lu ko gënal loolu. Loolu mooy li dajale Baay Faal yi. Waaw, kon baax dafa am, waaye baaxu baaxin dafa am. Kon joxe ñam am na solo, waaye ni ko Cheikh Ibra joxe moom musul am ci àddina. Loolu nag mooy rey bëgg a rey Baay Faal yi waxtu wu ne. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf, macha Allah.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.